Jërë ngeen jëf mbokk yi, RFM, gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, El Hadj Assane Gueye agsi na ngir yaatal xabaar yi ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci dañu yóbboom déet bitim réew Ousmane Sonko ngiram paju. Ki yore kàddu gouvernement bu Sénégal, ministre Abdou Karim Fofana, fa mu ko teg mooy faaw ñu def contre expertise ci wàllu kër docteur, maanaam yeneen i docteur yu wuuteeg yi ko daal di 17 boobaak léegi daal di ci tëralaw kayit ngir mu mën a ne. Xibaar yi bokk na ci jàppe gi ci lu ràññiku ci biiri militant opposition beeg activiste, bokk na ci ñoom Cheikh Oumar Diagne, Clédor Sène, Abdou Karim Gueye. Ñu ngi garde à vue jamono yi. Lañ leen toppee ne ay tuuma mooy ak woote ci fippoog wàllu kon ak mbañ. Xibaar yi, ancien directeur général Dakar Dem Dikk Oumar Ben Khattab Sylla, moom bilan bu rafet la defal boppam ci jaaram ca boppu kër googee. Ci weneen wàll it ànd na ci troisième mandat wala boog troisième candidature ngir président Macky Sall, ndax bilan bu rafet bi mu def Sénégal. Mu ne ñuy déglu Mary Teuw Niane tey jii lay mu war a siiwal ak nekkam ne mbër ci élection 2024, moom ancien ministre di président jamono yi bu Mouvement pour la transformation nationale. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Xibaar yi bokk na ci gis-gisu porte parole gouvernement bu Sénégal ci tolluwaay réew mi, rawatina mbiri Ousmane Sonko. Benn société civile bi daa jàpp ne dañoo war a tëddee njaaxaanaay, boole responsabilité seen taxawaay ba ci topp ngir ñu yóbbu Ousmane Sonko bitim réew am déet ngir paju gi, faaw mu am fu nu ko wér ci wàllu contre expertise médicale. Abdou Karim Fofana, ñu teewlu ko soxna Alimatu Sarr.
Société civile bi, damay gis bés bu ne bu coow amee rek ñuy dal ci état du Sénégal, di dal ci ñi ne ci waa nguur gi. Ni ma ko waxee, nguur ku ci ne ëppoo loi yi ak règlement yi, ëppoo yoon, waaye tamit yéesoo yoon. Yoon nit ñëpp lañ ko fi tegal, ki ne ci nguur gi ak ki ne feneen. Mënuñu laa saaga, tuumaal la, wax ci yow lu ñaaw lu ne, société civile ne pat ba pare. Keneen bu defee naka su dul noonu, buñ ko dóoree lacrymogène, société civile ne nañ ko jox passeport mu dem bitim réew. Li may fàttali mooy mbirum évacuation sanitaire, dañ ko wax ci réew mi. Bu fekkee da nga am lu la dal te fekkoon nga nekkoon sous contrôle judiciaire, maanaam yoon teg la loxo waaye yóbbu la prison, dala bàyyi sa kër, boo waree génn réew mi da ngay dem yóbbu say kayit ñu xool ko. Buñ ko xoolee, médecin xool ndax la nga doon wax moo la dal. Mënoo nag dem ci médecin bi la neex, bi nga xam ne sa parti la bokk, bi nga xam ne clinique am sax nee na moom du fa dalal ku bokkul ci parti bi, mu defal la kayit, nga ñëw ne waa damay laaj évacuation sanitaire. Loolu mënul na ci Sénégal. Donc société civile ñu ngi leen di ñaan nañu yem fi ñu war a yem. Li ñu war a yem mooy taxawal sénégalais yëpp, wax fu dëgg nañu wax ko, waaye bañ a ne ci par parloo, ndaxte li ñu gis ci société civile bi ñaaw na, dafa niru par parloo. Leneen li nag mooy li nga xamante ne rek président Macky Sall teg na ko muy liggéey, ñun ñu continuer di ko def, di ko taxawal, di ko def ni mu waree, am ci taxawaay bu mat sëkk nag. Waa Jurbel taxaw ci am fulla. Région boo dem ñu ngi mobiliser wu ngir taxaw ngir réew mi, ngir président Macky Sall liggéey bi muy def mu continuer ko, waaye ñu bañ a ne ci sorxo sorxo. Képp koo xamante ne yàq la fi dugal, tooñ moo la fi dugal, danañ jàmmaarloog yow ba won la li nga xamante ne moom la yoon teg.
Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bu Sénégal. Ak jàpp ñeel opposant yenn yeeg yi activiste, bokk na ci ñoom Cheikh Oumar Diagne, Clédor Sène, Abdou Karim Gueye, ñu ngi leen def mandat garde à vue jamono yi. La ñu leen toppee rek mooy wàllu woote ngir ak fippu ak mbañ, naka noonu it lu jëm ci wàllu atteinte sûreté de l'État. Yooyee tuuma nag, ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne sànni na ko ca ñag ba ba mu set wicc, bu nu sukkandikoo ci kàddu yi avocat maître Khoureychi Ba. Ñu teewlu ko ak Serigne Saliou Seck.
Cheikh Oumar Diagne, waaw, dañ ko jëli këram sànq vers midi fii doomu dikk bu doon toppee bi ñu koy toppee appel à l'insurrection lañ wax, ak appel à la violence contre les institutions, ak atteinte à la sûreté de l'État. Bon, ay infraction yu grave la yu mel ni daal dafa mel ni dafa woote pour ñu jaxase réew mi, pour ñu def ay ñaawteef, ay gaañ-gaañ nit ñi, xeex, tout ça. Pare def na appel ba ñuy wax atteinte à la sûreté de l'État, maanaam état bi ci boppam la bëgg a nërmeelu. Bon, mu ngi noonu daaneel institution yi, bref, di ko article 80 et cetera. Bon, bref, affaire yu grave la. Évidemment entendre nañ ko ci infraction yooyu, mu wax ci xalaatam. Évidemment retrouvé wul boppam ci liñ koy reproché nii, parce que moom musul woote à l'insurrection, dafay woote plutôt ci koor gi ñu jëm ci ay manifestations pacifiques yu mel ni julli, jaamu Yàlla, waxtaan. Évidemment woote na aussi peut-être à la démission du chef de l'État. Peut-être loolu la ñu jàppee mooy atteinte à la sûreté de l'État wala, mais yëpp je pense que bon, voilà, loolu la ñu koy toppee. Te bon, tontu na. Léegi nag, en raison de la gravité infraction yooyu, procureur dafa demandé ñu placé ko sous le régime de la garde à vue, maanaam ñu téye ko, teg ko loxo. Xëy na bu ñu paree enquête bi, mën na am suba incha Allah, ñu door ko déféré ci procureur mu xam suite bi ñuy jox ci dossier bi incha Allah. Waaw, kaaw këram kaa Karim dañ ko aussi téléphoniquement, chef DIC moo ko woo ni ko dañ la soxla parce que newuloon këram. Bon, jëm na demandé délai sax, mais voilà, donc comme woo nañ ko et puis voilà, donc mu ngi.
Maître Khoureychi Ba, avocat Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye mi nu teg loxo jamono yi.
Këruk tasam xibaar gi di Walfadjri woote démbam ndaje mu yaa ndajeem ñaxtu di ñaaw lu ñu ne li nu jàppee ci ngëli jëmee ci seen këruk tasam xibaar googee tukkee ci nguur gu Sénégal ak it ci weneen wàll di bàyyi ñu di sàkku ñu baax na mu gën a gaawee kenn ci seen i journaliste Papa Ndiaye. Ci ndaje mi ay naatango nga fa woon di journaliste, membre société civile bi, ay député na ko noonu soppe groupe Walfadjri. Mariama Diallo nga fa woon ngir RFM.
Libéré Pape Ndiaye, libéré.
Njiital groupe Walfadjri di Cheikh Niass tàmbali na ab xeex ngir rek ñu daal di bàyyi Pape Ndiaye, waaye itam dakkal xoqatal ga ñuy tekk ci seen ab organe.
Ma ne combat bii nii nag muy libération sans délai de Pape Ndiaye nekkatul un combat sénégalo-sénégalais, mais c'est un combat international. Ñaareel bi mooy dineen def ay sit-in su jaree chaque semaine dineen woote def sit-in ba kaw ak ñuy libéré Walfadjri, ba kaw ak ñuy libéré tamit Pape Ndiaye. Walfadjri du pro pouvoir, Walfadjri du pro opposition, Walfadjri pro Sénégal. Te ma ne su fekkee loolu yëpp doyul, man ren 2023 laay am 35 ans, 2024 je vais être candidat à l'élection présidentielle.
Mu teew ci bile ndaje Ibrahima Lissa Faye bokk ci kuréel gi ëmb association yu taskatu xibaar yi di massawu, waaye itam di sàkku ci presse bi ngir ñu gën a jël seeni responsabilité.
Lii di coordination des associations de presse ñi ngi ci depuis bi ñi jàppee Pape Ndiaye di lijjanti pour mu génn, waaye nag semaine bi ñuy jëm dinañ baral jéego yi et dinañ gën a yokk mbir mi liñ doon def pour fexe mu génn ci lu mu gën a gaaw. Ñi ngi jaajëfal groupe Walfadjri ci initiative bi et aussi di nekk ci wetu entreprise de presse yëpp ak journalistes yi, techniciens yi, di leen xamal que ne menaces yi bëri na, xotal yi bëri na, mais bu mu waral benn yoon ñu tiit wala di am njiixi jaaxa. Ku ci nekk li nga war a liggéey, li nga war a def ci information, na nga ko def ba mat sëkk, mais en toute responsabilité. Ku ci nekk na la maanaam vérité rek ñor, nga def le travail en âme et conscience et ni que métier bi digle.
Groupe bu Walfadjri lëkkaloo ak lu bari ci ay journalistes ak it société civile pare nañ nag ngir jàkkaarloo ak régime bu Macky Sall. Lii la lépp bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu ngir défendre liberté de la presse.
Jërëjëf Mariama Diallo. Ancien directeur général société Dakar Dem Dikk Oumar Ben Khattab Sylla moom rafetlu bilan bi nga xamante ni moom la ba ca kër gi di këruk transport gi Dakar Dem Dikk ba mu fa nekkee jamono. Misaal ga mu ci joxe ca Louga ga mu doon yëkkate yooyu kàddu mooy jële bor bu diis ba woon bu këruk transport gi 13 ci milliards yóbbu ba 6 ci ay milliards. Leneen ci lu mu waxtaanee mooy candidature bu président Sall, ànd na ca noppi na ngir gunge ko ndax liggéeyam bu rafet ci Sénégal. Nafissatou Ndiaye ca Louga.
Bi ñu teggee ndombal tànkam ci société bi di Dakar Dem Dikk, Omar Boun Khatab Sylla daanaka janoowul benn yoon ak taskatu xibaar yi. Bi occasion bi taxawee, xamle na anam yi mu doon doxalee bile société. Moom ancien directeur bu Dakar Dem Dikk di rafetlu bilan wam.
Nous avions trouvé en place une entreprise déstructurée, près de 100 milliards de dettes. J'ai encore les chiffres en tête. 29 milliards 4 de pertes. Je dis de pertes. L'entreprise manquait de beaucoup de choses. Dakar Dem Dikk perdait chaque année 13 milliards. Les chiffres sont là, ils sont vérifiables. Sous ma gestion, on a pu réduire les pertes annuelles de 13 milliards à 6 milliards. Donc je pense que nous étions dans une bonne dynamique. Mais comme c'est l'autorité qui décide, en bon et loyal fonctionnaire au fonctionnaire, il faut toujours se conformer. Parce que celui qui vous a nommé à un poste est en droit de vous démettre sans vous donner aucune explication.
Naam sax jëlee nañ ko ci Dakar Dem Dikk, président mouvement Valeur di xamle ni tey la gën a ànd ak njiitu réew mi.
Le mouvement Valeur a été créé pour accompagner la vision du président de la République. Nous sommes toujours dans la mouvance présidentielle. Nous restons dans la mouvance présidentielle en attendant de savoir quelle est la décision du président de la République actuel de poursuivre son mandat. Parce que c'est un autre débat par rapport à la légalité. Je n'anticiperai pas le débat. La réponse est très claire ici, dans ma tête. J'ai eu à le lui dire lui-même. Par rapport à son bilan, également, si ce n'est basé que sur des éléments objectifs, ça ne doit poser aucun problème. Maintenant, quitte de l'incompréhension des textes juridiques de certaines couches de la société sénégalaise, quitte de la volonté d'une certaine opposition de conquérir le pouvoir, mais pour moi, l'essentiel, c'est que tout se fasse dans la sérénité.
Omar Boun Khatab Sylla mi ngi doon àddu ci bés bi mu jagleeloon jigéenu mouvement Valeur bi nga xam ni moom mooy njiit li mu leen doon delloo njukkal ci weer wi nga xam ni ñu ngi ko jagleel bépp jigéen ci àddina wërngal këpp. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Présidentielle 2024, ancien ministre Mary Teuw Niane ñu ngi xaar ci moom tey ak ciiwal mu officialisé nekkinam ne mbër ci yooyu jongante. Moom jiital Mouvement pour la transformation nationale MTN mot na dina ci janook taskatu xibaar yi bëccëgu tey gi ci hôtel bu ne biir Ndakaaru. Njiital mouvement beneen di mouvement Joyanti Sénégal muy Pape Momar Ngom moom rafetluwul fitna gi fi jamono yi ci penc mi. Bu sañoon mu ne ndaw ñi bañ a def erreur di njuumtewu, bañ a topp ndigalu kilifa diine yi ak bañ a di xotti seeni worma. Ci weneen wàll xam le na nekkinam ne mbër moom Pape Momar Ngom it ci élection présidentielle 2024. Ñu teewlu kook Oumar Mbow.
Xool leen Sénégal ni mu nekkee réewu jàmm, réewu teraanga, ñépp di ko naw. Léegi nag mu ngi yàqu. Ndax lan? Ndax ay politique. Du yoon. Dañoo war a roy ci suñu kilifa diine yi. Ma woo ndaw ñi tamit ñu bàyyi seen xel ci ñoom, ndaxte réew mi fu mu toll tey, ñoom ñoo ko téye ba fii. Kon nag jaadul ñu am ni ñu doxalee ak ñoom, ndaxte nag réew mi ni lañ ko fekkee. Lu tax ñu koy yàq? Suñu génération bi waruñ ko yàq. Moo tax nag ñun, rawatina nag man ak Joyanti Sénégal, ñoo ngi tàllal loxo sénégalais yépp ngir rek élection bi nga xamante ni moom mooy am 2024 ñeel présidentielle bi, ñu may ma ko ma nekk seen njiit, préserver jàmm ji ci réew mi. Loolu nag li ma ñor la. Tax nag fii lay toog ne tey candidat la ci élection yu 2024.
Ma candidature à l'élection présidentielle de février 2024.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Touba Mbacké la ñuy wutale ak marchand ambulant yi nga xamante ni dañ leen yëkkate woon ca marché Ocass. Dañoo bëggoon daal di sooxeel liggéey ba fa ci wàllu jënd ak njaay. Takk der ya yëkkatee leen fa, waaye amoon nay jàppante yu dox seen digg, ñoom takk der yooyu ak ambulant yi. Touba, Pape Mbaye Diaw.
Marchand ambulant yi nga xamante ni dañ leen a jëlee ca marché Ocass, tey dañoo ñëwoon rek ca marché ba ngir bañ nit ñi ubbi seeni place. Bi loolu amee nag, ci la force de sécurité yi daal di leen di disperser, ñu commencé sànni xeer, waaye affrontement yi mujjul yàgg. Loolu nag li ko waral rek mooy gannaaw ba nga xamante ni dañoo def déguerpissement bi ba pare, ñu bëri dañoo jàppoon ne bu amul suivi, ñi nga xamante ni ñoom lañ fa jële woon dinañ ñëwaat, te li nit ñi xalaatan moo commencé woon di am. Waaye Baye Fall yi, bi ñu defee déguerpissement bi ba pare, dañ leen a joxoon digal tamit ne leen dee leen saytu bërëb bi. Ñoom nag boobu ba léegi ci loolu la ñu nekk. Buñ sukkandikoo ci suñuy source nag, loolu moo metti ñi nga xamante ni moo di marchand ambulant yi. Ba démb sax ci ngoon, ñoom ñëpp danoo groupé woon dem ne danoo bëgg gis xalif bi ngir wax ko seeni bëgg-bëgg, waaye ca mujjantal ga mujj ñu gis xalif bi. Tey ci dimanche ji nag, bi nu xëyee, ci lañ dellusiwaat foofu nga xamante ni moo di ca marché ba. Ci la nag force de sécurité yi daal di ñëwee ngir disperser leen. Ñenn ci marchand ambulant yi, police daal dina leen teg loxo. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi la delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu dooree ak dikkaatub Génération Foot si jongante gannaaw ba nu toogee ay bés football ñu, ndax seeni joueur dañoo nekkoon si équipe nationale yi Sénégal yi. Démb nag dañu doon dalal Pikine, mujjee leen daan 2 bal si 0. But yi si 2 minute lañ ko dugal. Bu njëkk bi ngi dugg ci bu ñu tollee ci 66 bi simili, ñu teg ci 2 minute ñu daal di dugalaat. Jean Barthélemy ak Pape Moussa Fall ñoo dugal ñaari but yooyu le. Jongante ba kon mujjee jeex. Ci banlieue bi tam, Guédiawaye daal dina fa tembo ak waa Stade de Mbour, mu xaw sax mujjee doon lu xaw a naqari entraîneur ba di Souleymane Diallo mi yaakaaroon daal amoon na taxaw bu xale ma doon am ngir am ndam gi, waaye nag gannaaw am na benn poñ da koy sante suñu borom. Souleymane Diallo la ñuy déglu.
Am na un peu de déception parce que effectivement bu ñu doon waajal match bi, bëggoon nañu gagner match bi, mais malheureusement résultat bi wanewul loolu. Donc ça veut dire que sur ce plan là am nañu regret, mais gis nañ xale yi wane nañu un peu de organisation, jouer, xaw nañ jouer. Maintenant jouer ak gagner souvent day am fossé, day am fossé. Moo tax it vraiment ñu war a mën góorgóorlu si fànn boobu, ñi reflet match bi mu refléter si résultat. Donc je pense que foofu la ñu war a mën a góorgóorlu et loolu suñu liggéey la, dinañ continuer pour liggéey. Mënoo dugal but bi, une minute après nga encaisse, c'est-à-dire bu mu amee regret lu bëri bëri si foofu la, parce que pour man war nañ mën a am benn maturité pour mën a gérer les 6 minutes qui précèdent le but. Mais foofu nag bu amee naqar nag, foofu la amee. Mais l'un dans l'autre, c'est des choses qu'on va corriger, qu'on va essayer de travailler à l'entraînement, inchallah.
Ñu jàpp itam ni équipe bu Gorée moo daan Linguère bu Ndar 2 bal si 0. Si kon classement bi bu ñu koy xool, Jàmbaar moo nekk si kaw, am na 27 poñ, topp ca Guédiawaye Football Club ak waa Casa Sports, ku ci nekk si ñoom am nga 25 ci i poñ. Ci suuf nag, équipe bu CNEPS Excellence ak waa Linguère ñoo nekkee si mbaba daara yi. Ci wàllu Ligue 2 bi moom, démb jongante yi doxoon diggante Demba Diop ak Ndiambour, 1-0 pour waa Demba Diop. Oslo ñàkk digganteem ak Amitié 2 bal si 1. Wakam daan Kër Madior 1 bal si 0. Ñu waxtaanee lu jëm si footballu bitim réew. Jàpp leen ni Marseille moo daan Reims démb 2-1. Paris dañ ko fekk ca Paris, door ko 2 bal si 0. Rennes moo def loolu le. Espagne, coow la fa amoon doxoon diggante Barça ak waa Real, way wi féete na boor. Barça dalal na ba noppi tëral ñi di waa Real, 2 bal si 1 la yëf ya mujje. Allemagne, ñoom Sadio Mané dañoo perte démb seen match ak waa Leverkusen, 2 bal si 1 lañ leen dóor. Léegi Borussia Dortmund mooy jiitoogum. Ñoom nag waa Borussia Dortmund ñoo war a daje weekend bii di ñëw.
Ci wàllu bëre bu àndul ak dóor, ñu duppee ko bëre africaine, muy tolak bi ca Niger, Sénégal ñàkk na titre bi démb ndax waaye Niger ñoo leen daan ci final ba 3-2 lanu mujjee daal di dóor waa Sénégal. Mennum ordinateur ak Ngor ñaax rek ñoo am ndam ci boobu les final. Ci classement ba nag, Niger moo ne ci kaw, Sénégal topp ca, Nigéria moo ne si ñetteel bi place. Nu jeexal Adjassane ak wàllu Basketball Africa League. Yëf yi tàmbali na ba am léegi benn ci ay bés ci tey jii. Ka ñu ko dénk mu jiite ko di Amadou Gallo Fall, moom mooy yore basket NBA Africa. Nee na li mu gis ci basketu ren bi daal, gis na ni niveau bi yéeg na bu baax a baax te équipe yaa ngi liggéey, te lii bu ñu ci jàppee te bàyyiwuñu ko, mun naa tax basketu Afrique gën a suqaliku. Ndajeem ak surtout xabaar yi, Youssouf Bodian moo ko teewee.
Ginnaaw 4 bëccëg, Rwanda Energy Group kese moo qualifié ci dernier tour bi am ca Kigali. Des na kon ñetti place yi ñu war a xëccoo ci bëccëg bu mujj bi. Moo tax ki jiite bal bi jàpp ni juróom benn équipe yi bokk ci bal bi rawantewuñu trop. Amadou Gallo Fall.
Les six équipes ont toujours leur chance de se qualifier.
Juróom benn équipe yëpp am nañu seen chance pour mën a qualifier. Loolu day wane ni équipe yi dañuy waajal seen bopp bu baax a baax, te amul benn équipe boo xamante ni moo dominé ñëpp comme ni ñu ko doon gisee daaw par exemple. Li gën a am solo ci man mooy tamit gis talent yi fi am, maanaam vétéran yi di ay joueurs yu yàgg jouer seen réew, waaye tamit ndaw ñi nga xamante ne ñoom dañuy door.
Et des jeunes talents aussi qui émergent.
Lu weesu terrain bi, bal bi day organiser tamit ay xew-xew ngir daal di wane yan opportunité la compétition bi mën a jural Afrique, suñu sukkandikoo ci Amadou Gallo Fall.
Nous avons organisé panel le lundi dernier.
Organisé nañu panel lundi bi passé ci Ndakaaru, ñu dajale ay personnalités yu yëngu ci wàllum affaire ak tamit ñuy jàppale nit ñi nekk tamit ci wàllum divertissement, ngir waxtaan ci nan lañ mën a def ba tabax industrie bu dëgër ci Afrique jaarale ko ci sport bi ak basket. Ambassadeur bal bi ñoom it ñu ngi yoon fii: Joachim Noah, Yann Marimi, Amsatou Maïga Ba, Assou Ndiaye, Adama Diakhaté, Mamati Meng. Dañuy jéem rek fexe ba boole ñëpp, waaye tamit continuer di inspirer génération bi di ñëw ci joueurs yi, waaye tamit ñi bëgg a basket.
Génération de joueurs et aussi surtout de fans, d'amoureux du basketball.
Match bëccëg bu mujj Basketball Africa League conférence Sahara dañ leen amal diggante lundi bi ak mardi.
Ñu jeexal ak conférence de presse bu Fédération sénégalaise bu athlétisme tey jii ci bu 10 waxtu jotee ci seen dalwaay fii ci Iba Mar Diop, ne danañ waxtaane tolluwaay seen ay yëngu-yëngu, waaye itam waxtaane li ñuy waajal mu jëm si meeting de Dakar ak naka lañ ko fas yéene amale. Adjassane.
Bees walal.
Tubarkalla, kaddu gaango.
Ñu ngi lay gërëm.
Te da nga def blanc njaay de.
Waaw, athlétisme bi nga wax daf ma intéressé, dama bëgg la ko gën a dekkilaat Sénégal ay jamono dans les écoles, tout ça IASU vraiment réew mi am na jamono yëf yi jaxoon de.
Yow mun ngaa daw, mën ngaa daw.
Waaw, 100 mètres.
Mën nga def 100 mètres.
Course de fond laa mënul woon.
Mais 100 mètres moom vitesse.
Ak saut en hauteur moom.
Waaw.
Oh, ay saut ventral yu grave laa doon def.
Non, dégg nga.
Xam nga li saut ventral?
Non, El Hadj, foog xam naa ko koy.
Waaw.
El Hadj, foog ma seet sa palmarès. Foog ma revisiter ko xool.
Ba ci kanam la.
Rajo Askan Wi.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen nuyu mbokk yi. Tey altine 20 fan ci weeru mars di bis bi àdduna bi yépp jegleel lii di lépp. Ay activités yu bëri la ñu fas yéene amal ni ki ren ji. La Maison de l'oralité Kër Leyti dina ko màggal jaarale ko ci thème bi "Booloo mooy doole". Dinañ ci amal ay activités kon diggante Centre culturel Blaise Senghor ak Kër Leyti.
Ren dañoo bëgg wan nit ñi li ñu tëju di liggéey at yi yëpp lan la. Li ñuy tukki di ko yóbbu ci àdduna bi te Sénégal moom ko, ñu delloo ko Sénégal yi. Moo tax li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee mooy lépp nan la doonee seetu bi nga xam ne boo ci xoolee gis ci sa bopp. Waaye dañ koy tëgg ci booloo mooy doole, mbooloo mu ànd doole la. Loolu nag dañ ko jëlee ci léeb boo xam ne léebu cosaan la, boo xam ne bis ba danañ ko léeb ba nit ñi xam lan moo tax famille daawul tas.
Centre culturel La Case du Conteur fas yéene itam màggal bis bi. Ñoom ab caravane du conte la ñu fas yéene amal tey ji ci suba, tàmbale ko ca siège bu ministère de la Culture fii ci Ndakaaru. Wax lu soxal littérature ak téere bi ñu dippee Khadija, tranche de vie, Thierno Oumar Wele moo ko bind. Mu ci wax nag ay thèmes yu am solo yu ci mel ni ñàkkum xëy gi ci Sénégal. Maguette Sow ngir yeneen i leeral.
Khadija, tranche de vie, Di ab livre boo xamante ne dafay ñëwaat ci dundu ab xale bu jigéen boo xamante ne dafa jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti ci dundam.
Khadija tranche de vie, juste dama ko tànn. Khadija déjà jigéen la buy représenté jigéen ñëpp, pour wane ni que nit ñi dañuy confronter, dañuy am ay jafe-jafe, mais surtout jigéen, pour wane ni que nit ki même bu dundee ci, bu juddoo ci koom, juddu ci richesse, mën na nekk ni que moom dundam amul bànneex. Dama bëgg a wane ni que rek bànneex bi wala bonheur bi ngay yaakaar nekkul ci matériel.
Bu ñu sukkandikoo ci jàngalekatu français bi, yenn comportement yi nga xamante ne élèves yi ñu ngi koy am bokkewul dara ak réewande, waaye dadi rek yenn yoo xamante ne ñu ngi koy jànkonte.
Dañuy faral di nekk xale yi, mais parfois mën nañ bañ a xam xale yi lan mooy seen passé. Mën nga toog sax ba classe nga jugé yoon benn élève, nga xas ko, mais boo xamoon tey li mu dund ak fi mu jaar ak fi mu jógee, yow di nga ko yërëm wala di nga ko jàppale. Foofu tamit maa ngi ko doon xaw a sànni xeer sama mbokk enseignants yi, ne leen que parfois mën nañ xam suñuy élèves, mais parfois mën nañ bañ a xam suñuy élèves.
Mu nekk ab livre bu ëmb yeneeni thème yu ñuy gis ci société bi.
Am na ay sous-thématiques yu bëri: les séquelles des divorces, nu koy xale yi di dundee, problème mu stigmate dafay ñëw, ñu lay beddi naan la nii nga mel, nii nga mel, fii nga bokk, fii nga bokk. Day andi ay clichés yoo xam ne baaxul ci société bi. Jàngum jigéen dafay ñëw, problème mu réussite jigéen dafay ñëw, parce que parfois dinañ jàng uti ay diplôme, mais en retour mën nañu andi ay jafe-jafe su bu dee dañoo bëgg a fonder un foyer.
Ginnaaw nag 19 at yoo xamante ne rek def na ko ci l'école bi di jàngale, Thierno Oumar Wele xamle ne nag dina bindaat yeneeni téere yoo xamante ne ci l'école bi lay wax.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Atmosphère toxique mooy li journal Bés Bi Le Jour gis ne moo am ci réew mi guddi yu ñu toll, ginnaaw fitna xët-xët gi fi amoon keroog alxemes. Waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg moo di passeport Ousmane Sonko bi yoon tëye, ñu delloo ko ko mu mën a dem bitim réew faju ji, ndax aw yaramam loolee la laaj jamono ji. Sud Quotidien ñu ci xëta mu njëkk Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, moom it loolee la gis. Nee na mooy li xel nangu te état bu Sénégal la ci interpellé, ndax Ousmane Sonko dana mën a génn réew mi? Bu dee amit, ci yan condition lay amee? Ndax dafay am weneen yoon mu war a jaar ci wàllu yoon ngir leeral yooyu yëpp? L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Isiris. 400 doomi aadama, journal La Tribune nee nañu ñoom la ñu teg loxo ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames. Am ci ñoom ay sàcc ak i agresseur yoo xam ne caméra surveillance yi ñoo leen feeñal. Am na it ay responsable ak i gros bras yu bokk ci parti Pastef yu ñu teg ay gët. Libération nañu ñuy jàpp ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames, seenub lim jéggi na 400. Lu mat 50 nit ñoo nga ñu tëye ca police centrale bu Ndakaaru ba war leen a defeere tey. Bokk ci ñoom Waly Diouf Bodian mi syndicat autonome agent impôt domaine yëkkati seen kàddu bay sàkku ñu libéré ko, Ousmane Kébé, coordonnateur magi Pastef ca Kër Massar, Babacar Mbaye ak Ndofène Jonn. Libération nee nañu gendarme yi jàpp nañu leen. Kii di Cheikh Omar Diagne moom, yéenekaay bi nee nañu waa DIC ñoo demoon këram démb jëli ko, ba jamono ji ma nga ñu tëye cëb garde à vue. Abdou Karim Gueye di Karim Xurum Xaq, yéenekaay bi nee nañu moom it ma nga ci loxoy alkaati yi division investigation criminelle yi. Li taxoon ñu woolu ko ba ko doon laaj, ba mu yeggee nanguta tontu police yi, parti bi la leen may. Ki ñu doon tuumaal ne moo posone Ousmane Sonko am lu mu ko sotti keroog ba ñu ko yóbbu tribunal, Libération nee nañu waa ji Yarga Si la tudd, ci parti Pastef ci la bokk. Alkaati yi teg nañu ko loxo. Lise ko nañu moom waa ji di Yarga Si ab agent la buy liggéey ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp. Nee na leen li mu sotti Ousmane Sonko bineegar la, bineegar la ko sotti, ndax daa gis bi grenade lacrymogène yi tàkkee Ousmane Sonko ba di doon jooy, ci la ko sottee bineegar bi ngir bëggoon koo xittili. L'Observateur nañu waa ji def loolee di Yarga Si, 17 ci yoru août 1987 ci la judd, ma nga juddoo ca Sàkkal ga ca Louga, ca Sali nag fa la dëkk jamono ji. Superviseur en sécurité la ca aéroport Blaise Diagne. Réew mi ak tekk gi fem fan yi, Vox Populi tekki na si pexe la ci gis, di ñu xamal ne ba mbiri xewe ak léegi kenn déggul Ousmane Sonko mu wax ci. Ca jamono joojee, Vox nee nañu ci la ñu gis président Macky Sall mu ànd ak première dame di doxantu di balaat ci mbeddi Ndakaaru yi. Ab premier ministre moom Macky Sall di Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu mi ngi koy teg pression ngir mu samp am dëndëm, décidé wu rapidement ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur nañu ca Kaolack fa la ko waxee moom Amadou Ba, ci meeting bu fi responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack woote woon, mu demoon fa doon ko teewe. Fa la waxee moom Amadou Ba ne Macky Sall na xam ne 2024 bëgg bëre bañ bëre, mu neex ko dafay sóobu ci géew bi, mu naqari ko dafay sóobu ci géew bi, ndax askanu Sénégal ñoo bëgg loolu. Ministre Mouhamed Ndiaye Rahma bokk ci ñi wooteen mobilisation bu mag boobee ca Kaolack. L'Observateur nee nañu li mu yóbbante premier ministre Amadou Ba ci président Macky Sall moo di ne ko ne waa Kaolack pare nañu, askanu Kaolack pare nañu ngir falaat ko. Kaolack benn choix la ñu am, benn plan la ñu am ci élection présidentielle 2024 yi, te mooy président Macky Sall. Keneen ko amee taxawaay bu ni mel, L'Observateur nee nañu mooy ministre formation professionnelle ba woon di Dame Diop. Yéenekaay bi nañu.
Ca quartier Kër Cheikh Ibra ga ca Njaarim fa la woote woon ab meeting bu mag a mag, askan yu jóge woon fu nekk ñëwoon wuy si ko. Mu leeral fa ne bu ñu yeggee 2024, opposition bi ci lay xamee ne fii ci Njaareem amuñu fi dara. Dame Diop ne ñun ak Macky Sall, waxuma la 2024, waaye ñun ak moom ba 2035. Omar Bon Khattab Si la ma jiite woon Dakar Dem Dikk, waa Grand Place ñoo ngi ñuy xibaar ne moom it ma nga doon wane boppam ci week-end bi, àndoon ak mouvement bii di mouvement Valeur dooleen Macky Sall ci diwaanu Njaareem. Journal bi nañu donte am nañu koy fexeel ak di seet nu ñu ko yàqale ci wàllu politique, terewul moom Omar Bon Khattab Si la wan na ay bañam ne tey la gën a dëgër. Directeur général bu Petrosen Holding di Adama Diallo, doon it maire bu Gossas, ci xët mu njëkk journal Le Mandat muy sàkku ci ndaw ñi di jeunesse bi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. Nee na it askanu Gossas wi def nañu seen tànneef ba noppi, président Macky Sall la ñu tànn te dina leer ngoonuk 2024. Borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk journal L'Info, ndaje mi jigéen ñi bëggoon a def ngir investir ko, def ko candidat ci présidentielle 2024 yi, te ndaje mu mujjuta am, ki ñu ko jiiñ, yéenekaay bi nee nañu moo di président Macky Sall, ndax nee nañu ba événement bi desee une heure ci lañ leen soog a jox autorisation bi te dañ leen ko WhatsApp. Nafissatou Diallo, porte-parole Parti démocratique Sénégal, moo xëy amee xët mu njëkk Source A. Waxtaan wu yaatu la fa def ak gaañ, ma nga fay dëggal ne xel xalaatul ñuy ànd ak Aminata Touré mi nga xam ne 10 ati yàlla moo ne woon numéro 2 bu régime bu Macky Sall. Xanaa loolee mooy dëmmu rey la jaale la. Yéenekaay yu bari ñu xëyndul xëy nañu di ñu tàggee Pala Samb, bokk ci ñoom journal Bës Bi Le Jour mais bind ne maire bu Point E di Pala Samb génn na àdduna démb.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com.